Opposé ak Mame Mbaye Niang. Ba loolu amee, ci sama sàkkute, gannaaw ba ma tàggoon waa Pastef département de Mbour ne leen du ma mën a teew ci marche bi fi amoon, parce que dama bokk ci pool d'avocat bi nga xam ne ñooy défendre le président Ousmane Sonko, boole seeg ma yor kaddu président Ousmane Sonko, parce que damay participer ay émissions yu bari yoo xam ci au nom du parti. Loolu taxoon na ba le 15 mënu moon a ñëw ci marche bi. Le 16, ba ñu xëyee nekk ci salle d'audience bi, ci sala samay proche woo ma, xamal ma ne ma ay nervi, ay samba boy ñu jegeñ maire de Mbour Cheikh Issa Sall ñëw nañ dugg biir Grand Mbour fi sama maison familiale nekk, attaqué ay nit foofu, attaqué sama wàllu njaboot. Ñenn ñi dañoo daw pour muccal seen bakkan, ñenn ñi ñu enlever leen, te kenn ki ko def ba tey mu ngi ci lal di no di faju, muy notre frère Ali Diatara. Keneen si ñoom nekk victime, nekk sama rakk di Pa Yoro Taal, mu ngi fii toog. Bu dawul woon bakkan mu ngi woon ci xottu gerte. Si la ñu enlever ay nit, dugal leen ci seen oto pick-up, te ci xibaar yi ñu jot, ñaar ba ñetti oto pick-up rempli de nervis ak de samba boy ñoo ñëw torturer leen ci oto bi, toroxal leen, gaañ leen, ba pare abandonné leen ci mbedd mi. Bañ ci génnee lañ ma woo, yëgal ma ko, ma woo leen ne leen dem leen ngeen hôpital, ñu prodiguer leen ay soins le plus rapidement, parce que xaw ma gravité blessure yi. Ba ñu demee hôpital, am na si kenn si ñoom koo xam ne am na certificat médical bu 18 jours, jox nañ leen ay soins. Bañ ci jógee, woo nañ ma ne ma lan la ñuy def. Ma ni leen dem leen ci justice ngeen porter plainte. Et sans désemparer, dañoo dem ànd dem commissariat bu Diamaguène, dem porter fa plainte. Ba ñu porter plainte, dégg naa ñenn ci nervi yi nga xam ni identifié nañ leen formellement ak seeni commanditaire, ñu xam seeni tur, ñoom ñëpp commissariat ba déglu na leen. Mais li ñu ci jaaxal mooy ba ñu leen dégloo ba pare, dañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër pour ñu revenir sur convocation. Ba ñu ñëwee sur convocation le lendemain, muy vendredi, dañ leen a conduire devant le procureur de la République du TGI de Mbour, maanaam du tribunal de grande instance de Mbour. Ba ñu demee foofu, lañ leen bàyyiwaat ñu ñibbi seen kër le temps que ñu programme leen audience. May wax ni ba loolu xewee, dégg naa le maire de Mbour takk rajo yi di wër di wax loo xamante ne ni moom sax xam ne du dëgg. Sosal na ma lu nekk, waxal na ma lu nekk, te yàgg nañ ko def. Ma rappelé ni ils ne sont pas à leur premier coup, parce que li may wax, docteur Mamadou Lamine Dieye mën na ko dëggal, ñi fi toog ñëpp mën nañ ko dëggal. En 2019, alors que on était en pleine campagne présidentielle, dugg naa biir quartier Tefes ak sama caravane pour wax ak population yi, saafante population yi. Dañ ñoo dogale, yor ay ngànnaay, ba fépp na jóg fa, ba gaañante maar day taan yi naroon na fa am. Bañ fa jógee loolu, suba gi la, ci ngoon gi fekk le président Ousmane Sonko war a ñëw avec la coalition Sonko président. Ba ñu ñëwee, ñoom ñi defee loolu ñoo dollu delluwaat labbali dugg ci port de quai de pêche bi nga xam ne Ousmane Sonko fa la dem saafante ak askan wi en tant que candidat à l'élection présidentielle. Ñu xañ ko ko ba fit na jóg fa, ba mujj gi Ousmane Sonko dafa mujj génn dox dugg ci biir port bi, génnaat, ba ñu bëri am nañ fa ay gaañu gaañu. Yemuñu si loolu, toujours ñi nga xam ni ay nervi lañ, nekk APR, nekk ay jegeñaale monsieur le maire. Ma wax que je le répète et je l'assume, élection locale yii ñu génn, gannaaw ba ma demee sama caravane nekk dans la norme en tant que candidat tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi, dem naa ñu tuddee ma ay jàng sëriñu Baay Faal yi bu nekk Tefes, invité woon ma, def ma parrain bi. Ba ma fay dem te jàngawee ak le këru député Sira Ndiaye boobu, daanaka moo aligné, mënuñoo jaar feneen fu dul ci buntu këram pour mën a accéder ci cérémonie bi. Ba ñu demee, ay samba boy yu àndoon ak Sira Ndiaye ñoo ñëw dogaale ñu, ba fitna juddu fa, ba ay gaañu gaañu am si. Yemuñu si loolu, toujours si élection locale yi, même samba boy yi def nañ sunu caravane jóge Médine, sama kër, di dem Daaru Salaam, ñu dogaale ñu ba am ñu ci gaañ. Kenn si ñoom mu ngi fii toog te doon assurer sama sécurité. Yemuñu si loolu, toujours si élection locale yi, notre coalition, jamono ji nga xam ne ñu ngi déployé wu ci Mbour di wax ak askan wi par le biais des réunions publiques d'information te dëkk RPI, EPI, ñëw nañ Médine. Suñuy mbokk waa PUR, parti de l'unité et du rassemblement, Attaqué nañ leen. Docteur le coordonnateur adjoint Doudou Dieng mu ngi fii toog, fekk na ko fa ba ay gaañu gaañu am fi, te lépp monsieur le maire moom fekke na ko. Yemuñu si loolu, fépp fu Pastef wala coalition Yewwi Askan Wi dugg, waa Benno Bokk Yaakaar ñëw nañ pour yee fitna, pour dogale ñu. Dañu wane Mbuur dafa am ñoo xam ñoo fi battre campagne, am na ñoo xam waruñu fee battre campagne. May wax ni trop c'est trop. Dégg naa ko nag ba ko nit ñi di xaar ci farata, muy wax yoo xam te ni ay waxu daanu saret la, ay sama kër la nekkoon 12 ans ak maa ko fayal jàng 12 ans. Xanaa man damaa kat son université. Ku nekk sa kër 12 ans, xanaa ba mu juddoo la nekk sa kër. Ci wax yoo xam ne du wax ne dara, moom sax xam ne du dëgg. Mais dëgg naa ko nag mu naan ay moom a takkal jabar ak moom a ngénteel samay doom ak ba samay doom sax bañ déggee loolu dañoo jommi. Sama jabar ba mu déggee loolu dafa waaru. Ma koy laaj nag ki topp sama taaw ak ñi si topp na ma wax seen tur, bu fekkee moom a ngénteel say sama moom a takkal jabar, takkal ngénteel ma samay doom. Pour wax ne la dañoo bëgg a ñëw biir Mbuur fii, organiser fi ay milice, jox leen dooley police wala gendarmerie, ñuy ñëw di dal ci askan wi. Te ñooñu noonu dañ leen a xam, identifier leen formellement. Te man maa ko wax, maay tudd seen tur fii. Bu fekkee ñoom li ñuy wax ñeme nañ ko, nañ dem fi mbaxane doonee benn. Kenn si ñoom mu ngi tudd Jigal Sall, nekk doomu baay, cousin ci Cheikh Issa Sall. Kenn si ñoom mu ngi tudd Mademba Sène, dëkk Tefes. Kenn si ñoom mu ngi tudd Pa Modou John, jiite benn kuréel bu nekk foofu Tefes. Kenn si ñoom mu ngi tudd également Matar Sall, nekk rakk si Cheikh Issa Sall, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Buuba Assurance, mbër lutteur ñu koy wax Buuba Assurance, bokk na si ñi nga xam ni ñoo jiite recruter ay nervi. Loolu maa ko wax et je l'assume. Te ñoom ku si nekk woo naa la, surtout ñaar si ñoom woo naa leen, nangu ñoo wax ak man parce que xam nañ lu ñu def, xam nañ la gravité des actes qu'ils viennent de poser. Dal nañ si sama njaboot, dal nañ si samay dëkkandoo, mais ñu ngi continuer di def loolu parce que démb rek jot naa xibaar ne kenn si sunuy militante muy Khadija, jàpp nañ rakkam bu góor mu nekk élève, ñu dóor ko ba jam ko ci bopp. Sama mag bu góor laa mu ñu woo ma ko yóbbu hôpital ba 2 heures du matin ñu nekk ci. Keneen muy benn frigoriste, nekk suñu militant, nekk Grand Mbour, damay fàtte tur bi, Moustapha, jël na scooter am di ñibbi seen kër, encore nervi yi kar ko, dal ci kawam, nangu téléphone portable. Te si liñ ma wax ko tudd mag Mbay Koddu, su ma juumulee Mbay Koddu Guèye, dëkk Tefes, ñu xam ko, moom moo ko def ba police dafa mujj intervenir pour ñu ko delloo ko gannaaw bañ dalee ci kawam. May wax ni trop c'est trop. Dégg naa le maire de Mbour def une sortie di wax ak xol, di wax ni Pastef moo indi ay sos, di wax ni Pastef seen discours day susciter la haine, di entraîner la violence. May wax ni haine ak violence na ko xool ci boppam, moom lañ ko sentir ci discours am. May wax encore une fois na il vient de par cet acte et de par son discours daggoon na buumu mbokk gi nga xam ne nekkoon na suñu diggante, xaritoo bi nga xam ne nekkoon na ci diggante, élégance bi nga xam ne nekkoon na ci dëkk ak bon voisinage bi nga xam ne dog na ko. Te moom mooy jël responsabilité am dog ko gannaaw ba mu yow jàppee ni fitna mooy tax waa Mbuur yi ànd ak moom ak waa yenn waa Mbuur yi daw di làqatu. Gis naa ni nag comme jël na boobu responsabilité ba dog ko, qu'il soit prêt à assumer l'entière responsabilité et dinañ ci dem nag jusqu'au bout. Gannaaw ba ñu déggee ni nag ñee def ñaawteef foofu ay samba boy, ñi ma lim ak yeneen samba boy, yóbbu nañ leen tribunal, jox nañ leen liberté provisoire. Ñu ngi gis ñun nekkatuñ ci en sécurité. Si ñu compté woon pour ñu jox ñu suñu sécurité, ñooñu ils ne sont pas en mesure pour assurer suñu sécurité. Loolu nag bu amee fu golo xam bootee doomam, parce que ñun dañoo compté woon ci pouvoir public bi ñu assurer suñu sécurité. Maintenant du ay ministre organisé jox leen ay armes ak ay gourdin ñoo ñëw di dal suñu kaw, dal suñu kaw njaboot. Loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. May wa lancer un appel à nos autorités d'ici comme d'ailleurs de prendre leurs responsabilités dans ce contexte très tendu, de prendre leurs responsabilités et garantir la sécurité des citoyens, aussi bien sur leur liberté d'aller et de venir, mais également leur liberté fondamentale, notamment le droit de marche, le droit de manifester de façon pacifique. May lancer un appel di leen wax ne trop c'est trop, te luy jot jot na. Du ñu nangooti nag kenn ci waa milice yooyu nekk ay nervi, ay samba boy, xamuñu fu ñu taxaw, amuñu liggéey, amuñu palte, amuñu place, nekk ñoo xam ne dañoo dëkkee tux yàmba, ñenn ñi ay sàcc lañ, Ñëw taxaw di jéem a xoxatal waa Mbour. Dégg naa sax dem nañ ba dugg si jàmm gën ak ginnaaw raay la ko wër, yor seen i pick-up naan ku tudd turu Ousmane Sonko ñu dal sa kaw. Dégg naa tamit ci xibaar ne kenn si ñi ma sit muy Mbadé ma seen nee na ku fi tudd Ousmane Sonko muy xale dañ koy rey. Léegi nag may wax ne gannaaw lii yëpp am na fi, ma fàttali ne ay attaques yu bëri def nañu ko, on a été victime, te ñu si bëri ñu ko doon sóor. Bari na si lu ma taxawoon pour porter plainte, ay magu dëkk bi woo ma, ñaan ma njëkk, ma xool ci dëkkandoo bu yàgg, xool ci mbokk bu jaxas, xool ci deret bu jaxasoo, xool ci mbokk, xool ci surtout nag élégance, xool ci hauteur. Mais lii jot jot na, dootuñu ko nangu tey, dootuñu ko nangu ëllëg. Gannaaw yenn waxu daanu si sareet yi nga xam ne monsieur le maire wax na ko, loolu du ma ko ci tontu parce que waa Mbour ñu ngi koy xaar fenn feneen muy fël foo xam te ne nii naka sudul noonu la. Bi si des, dégg naa ko muy wax naan way nit ki maa ko yor nii, maa ko yor. Moom xam na, man xam naa. Bu fekkee li muy wax am na, xam na. Bu fekkee li muy wax am, man xam naa, moom xam na, man xam naa. Loolu nag dafa am benn jàngat bu ndaw bu ma si am, mooy lan? Bu fekkee ko jaar sa kër un temps soit peu, moom nga utiliser comme arme pour wax ne bu àndul ak yow ci politique rek il est déloyal wala dafa wor. Yërëm naa jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk ci këram te yaakaar ne mu ngi leen di dimbali pour un temps soit peu. Yërëm naa ñooñu. May wax ni bu fekkee dafa jàpp ni lu mu def ci nit muy teranga te duñ ko xarab nag as tuut, bu fekkee dafa jàpp ni moom mooy def chantage la pour moom nit ki, mu ngi nax boppam. Xam ne man du ma jaay sama ngor, du ma jaay sama diine, te incha Allah maak président Ousmane Sonko dinañ ànd jusqu'au bout, au péril de ma vie. Bu fekkee nag ñoom dañoo jàpp ne Mbour fii ñoom rek ñoo fi def politique, ñoom dañoo jàpp ne dañoo am benn licence de vie ou de mort sur les citoyens de Mbour, nañu pare pour jël sama bakkan, te xam nañ man pare naa tamit pour jox leen sama bakkan. Loolu laa bëggoon a wax askan wi, di wax ni encore une fois di leen remercier bu baax, te wax ni nañ def focus sur l'essentiel. Bu ñu kenn divertir, bu ñu kenn divertir. Li ñuy def nii, c'est de la diversion. Le président Ousmane Sonko jamono ji yaramam sutante na, ñu koy ñaawlu nag ba fi mu ñaawlu bi yem. Dakar, Ziguinchor, Bignona, Tamba, Matam, Kaolack, Louga, Thiès, Saint-Louis, fépp ñëpp a ngi mobilisé wu parce que li ñu dal ci kaw Ousmane Sonko nekk pour attenter à sa vie. Loolu du jàll, du jàll tey, du jàll te incha Allah lépp lu ñu constitution bi may ci en terme de droit, en terme de liberté et en terme d'instrument politique, dinañ ko doxee ba fi mu yem neex, parce que dëkk bi Macky Sall moom ko, ñu ànd ak Macky Sall moomuñu ko. Encore une fois, Cheikh Issa Sall watawat watawat watawat. Loolu moo nekkoon information bi. Encore may wax ne am na suñuy doomu biir Mbuur fii ñoo xam ne jàpp nañ leen de façon arbitraire, te dégg naa sax ba tey milice bi ma lay leen wax ñooy wër di procéder à des enlèvements, di violenter nit ñi ba pare di leen abandonner dans la rue. Am na si ñoo xam ne ay mineurs, ay élèves, ñu ngi au niveau des commissariats, bu commissariat bu Diamaguène comme bu central, comme ci yenn brigades yi. Ñenn ñi jàppale nañ leen ba ngee xoox, ñoo xam ne seen yoon nekku ci marche, seen i wayjur ñoo leen yónni woon, ñu génnoon doon ñenn ñi di jënd si seen yónnente wayjur, ñenn ñi di dox seen soxlay bopp, ñu dem ramasser leen parce que ñu ngi jàpp ne ñooñu démb ak barki démb jàpp nañ ni Ousmane Sonko lañ jàppale wala si Ousmane Sonko lañ far. May wax ni lii dafa ñaaw, ñaaw na ci dëkk bi, te encore plus jamais ça. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoo yor seeni ngànnaay di dal ci kaw doomu aadama yi fii si biir Mbuur, nañu pare, nañu pare pour xam ni ñoom ñëpp dinañ leen yóbbu ci yoon. Yoon tamit maa ngi koy lancer un appel di ko mettre devant ses mu def liggéeyam, parce que bu ñu demee ba sentir tuñu ne ñoom mën nañoo sécuriser fu ñu mën a jooyee suñu ak suñu yelleef, ñoom mën nañu kaa jooyanti. Ku ci nekk nag dina wër nu muy xoolee ni muy ñagee boppam, ni muy sécuriser boppam. Te loolu nag fi mu ñu jëmee baaxul. Li am biir Mbuur war na alarmer, alerter ñëpp. Gannaaw boobu ñu horrifié, terrifié ñu, loolu dootu fi amati incha Allahu. May lancer un appel à tous les patriotes de Mbour comme du département de Mbour qu'ils se mobilisent davantage autour du président Ousmane Sonko, autour de la coalition Yewwi Askan Wi, parce que lii mu am ñuy programme boo xam ne dafa war a yëkkati Sénégal, jëmmal Sénégal, yëkkati Sénégalais yi, jëmmal Sénégalais yi, notamment ci biir réew mi comme ci bitim réew. Loolu du ay ñetti nit wala ñeenti nit wala benn groupuscule ñoo ñëw taxaw di ñu ko jéem a xañ, yàqal génération ak génération future yi nga xam ñoo war a ñëw te seen yaakaar nekk ci Ousmane Sonko. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Asalaamaaleykum.